Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Juste pour xale yi nga xamante ne, parce que man bu fekkee compte boo xamante ne da nga bokk si team, ñu ne maman da nga bokk si teamam, man ngeen di dimbali te Yàlla rek tax, parce que man bi ma nekkee ci TikTok bi ba léegi musuma tooñ sama moroomu nit, musoo leen dégg may tooñ nit. Dimbali leen ma ngir Yàlla ak war a suul yi, dama leen koy ñaan te Yàlla rek tax, ngeen sarax ma man, ngeen dimbali ma, parce que dafa am loo xamante ne nii bu amee après man may am problème. Man la nit laa yor xol nekk ci TikTok bi. Dama leen di ñaan te Yàlla rek tax ngeen arrêté. Man xuloowuma ak kenn, xeexu. Yéen a ngi may dégg? Est-ce que bu fekkee volume bi baax na.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Xuloowuma ak kenn, xeexuma ak kenn, jotewuma ak kenn, parce que parfois yenn commentaires yi mooy pousser ni nit toog ci live fam wax, ñu foog ne dama jote ak kenn. Man awma jot bay jotante bay jotante ak kenn, jotewuma ak kenn. Ndeykan lim ma def wala man li ma ko def, moom xam na, man xam naa. Te ndeykan du tey lañ mës a, du tey lañ mës a, man ak moom chaque jour dañuy werante, chaque jour dañuy xuloo, bu ñu paree àndaat. Moom li ma ko meree moom xam na, moom tam li ma meree man xam naa. Mais li ma d'accordul mooy ndeykan tooñu ma, taalul laay fam, tudd sama tur. Kon bu leen ko taf sax di ma indil benn problème ak kenn. Bu fekkee tey dama taxaw ma ne man de sama team rek laay topp, yéen lu ngeen wax loolu laa wax, lu ngeen waxul waxuma ko. Kon ngir Yàlla sàmmale leen ma loolu, ngeen dimbali ma. Man kese nekkuma ci TikTok bi, man kese nekkuma ci réseaux sociaux yi. Damaa nekk ci TikTok bi ak samay moroom. Damaa nekk ci TikTok bi ak samay moroom. Tout le temps ñu ne maman, tout le temps ñu ne maman. Man mën naa antan ñu tooñ ma, mais mënuma antan ñu tooñ keneen, ndax man musuma tooñ Rimouche. Nañ waxtaan wax dëgg ca la. Bi ma nekkee ci TikTok bi, mas ngaa dégg ma taal sama live gaaral kii que ce soit wala ma dugg ci man buñ ma tooñee sax.
Yow buñ la buñ la tooñ TikTok bi sax dañoo bëggul loolu. Yow buñ la tooñee gis nga ñëppay génn défendre la, mais ay nit yoo xam ne dañuy def sa profil waruñoo tourner di acharné wu ci kaw nit te ñoom bëgguñu ñuy acharné wu sa kaw.
Man buñ ma tooñee sax Billaahi. Mais dimbali leen ma ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Damaa nekk di bind di baalu, damaa baalu barki dem bi ko Diva Saliou waxee, damaa taal sama live baalu Diva Saliou. Yaa ngi dégg Rema Business dem bi mu waxee, bi mu waxee, dama nanguma ci sax insister parce que bëggatuma ay détails. Mais damaa nekk ci réseaux sociaux ak samay nawle te bëgguma tout le temps ku taal live tudd sama tur. Te yéen a ma mën a dimbali ni ngeen may jàppalee chaque jour, yéen a ma mën a dimbali si wax ji. Dama leen koy ñaan, bu ko kenn jëlee leneen, bu ko kenn jëlee dënn. Comme neexu ko, képp ku ko def ndeykan, man maa la wax, man maa la jox autorisation boobu. Képp koo xamante ne sama tim nga bokk mu tooñ la, depuis boobu laa def acte, parce que man mii ku ma tooñ ci TikTok bi dama lay yóbbu ci yoon, parce que nag ci nit ci réew mi lañ bokk, yor suñuy njaboot di liggéey suñu liggéey. TikTok bi dajewuñ fi pour guerre ak dóorante ak kenn. TikTok bi dajewuñ, dañ fi daje juste pour liggéey. Man boo ma tooñee ma xam ne, parce que yéen ñëpp yéen ak may wax ku la tooñ wala ku la saaga yóbbu ko ci yoon. Kon man tamit mënuma d'accord képp ku ma topp di wër di saaga, di wër di kii, ma la ciy far, du ma ko nangu. Du jetewu ma kenn fleur nag. Bu Rimouche taaloon live fam léegi, dama yëg ci live fam ne ko Rimouche, képp koo xamante ne tooñ na doomu aadama, soo xamee vrai compte am yóbbu ko ci yoon, su boobaa sama yoon du ci nekk. Parce que man mii ku ma tooñ ma xam sa compte, billaahi wallaahi wal kitaabi, dama lay yóbbu ci yoon. Parce que tooñu ma kenn, dugguma ci problème mu kenn. Ku ma tooñ baal naa la. Bu ma xamee ni fii nga dëkk Sénégal, fii nga dëkk ndeykan, maa la ko autorisé ak keneen ak keneen. Ku ma def profil ak ku ma deful profil, bu la tooñee soo ko mënee yóbbu ci yoon nga yóbbu ko ci yoon. Tey laa ci mujjee wax, tey laa ci njëkk wax, parce que trop c'est trop. Te dëgg bu romb nopp da nga koy dégg. Ndeykan bu fekkoon tey dafa nekk ci du yoon, nii laay rombee laay fam, duma fi dugg. Mais Rimouche dama dégg moo wax wax yoo xamante ne su ma taalee sama live léegi dinaa ko wax. Donc dama sonn chaque jour ñu naan tim maman bi, parfois ñu def, parfois yéen bu ngeen xamee da ngeen a weex dunk, da ngeen yem seen place. Man mënu ma toll chaque jour di leen wax ne leen yéen laay topp li ngeen wax. Chaque jour damay toog sama live di ko wax, damaa nekk di moral, di moral, di moral, di moral, di moral ba dama sonn.
Dama ni la romb photo yow Maman vulgaire, romb sa photo sax bind ci sañse nga sax problème la. Man ndeykat aw ma droit man romb sa photo yow bind ci yow maman sañse nga.
Amina mi ngi naan tu devrais faire ça longtemps. Du ma ko def longtemps. Ndeykan xaaral, du ma ko def. Yéen a ngi bind naan tu devrais faire ça longtemps. Kañ laa koy def longtemps? Lan moo fi xew ba ma koy def longtemps? Fii ñëpp la ñuy saaga, fii ñëpp la ñuy wax lu ñaaw. Amul kenn ku nekkul ci TikTok bi te waxuñu la lu ñaaw. Amul ku nekkul ci TikTok bi te yàquñu la. Luy problème bi? Mais comme wax nañ ko lu yàgg, dama yëg ci live bi ma ne képp ku am koo xamante ne dañ laa saaga wala ñu wax la lu la naqari, bu ma ci xool man, bu ma ci xool man, soo ko waree yóbbu ci yoon, yóbbu ko ci yoon.
Parce que tamit man dama sonn. Billaahi wallahi wal kitaabi, damaa sonn, damaa dem ba rimu su ma toogee sama fit bi day def tëf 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 tëf, du ma mën a liggéey. Tout le temps mama, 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 tim mama, tim mama, tim mama. Ma wax a wax a wax a wax ba sama gémmiñ gi sax purit. Soo waxee ñu ne da nga bëri wax, mais dimbali leen ma ngir Yàlla, te Yàlla rek a tax. Yéen mën ngeen mën a dimbali. Bu ngeen rombee ndeykan mu saaga ma, baax na. Bu ngeen rombee keneen mu gaarawaale ma, baax na. Foofu la xelam toll. Su ngeen rombee
Laalaake def photo laalaake ñëw ñëw di tooñ koo xam ne defu la dara, xamu la. Yow tamit décevoir nga ma de, parce que yaakaar naa mama santu la ngay wër life jàmbur yi di tooñ. Booy dem bay tooñ, jëlal sa profil, yow sa photo, sa propre photo nga def ko ak sa tur, nga ngay wër di wax tu m'as déçu ak xawma la nax lan du dëgg. Mais bul jël turu jàmbur ak photo jàmbur ngay wër. Si lan la leen mentionné? Dañ koo signalé. Waxul tiw tim bii moo ma mentionné, waxul tim bii moo ma mentionné, mais si dagg-dagg yi, commentaire yi mu fa fekk yëpp, ñu si bëri ay photo mama la ñu yor. Ñu si bëri ay photo mama vulgaire la ñu yor si commentaire yi di wax ay bal au nom de lan. Arrêté leen, arrêté leen affaire yi ngeen di def. Acharnement bi ngeen war a bàyyi. Bàyyi leen nit bu waxee lii rek ngeen daw ba pare. Lii mënul nekk de, waxoon naa leen ko yàggul dara. Lii mënul nekk de. Chaque jour ak kenn ku ñuy wax ay bal si digg TikTok bi, chaque jour ak ku ñuy wax dara, chaque jour ak ku ñuy wax dara. Mais arrêté leen. Mënuñu tout le temps même profil yi la ñuy gis ñoo nekk di wax, di wax, di wax. Maman, génnal nga wax si lii, génnal nga wax ak xale yi, nga wax leen carrément: bu dee da ngeen di yor sama profil pour dem di ko di tooñ wala di saaga wala di def ay affaire, arrêté leen, parce que man doxewuma noonu. Dugguma si compte kenn di commentaire, dew ma si live kenn di commentaire, damaa toog yem sama place. Bu dee da ngeen may bëgg di ma andiwaaleel ay seytaane, instant yi soxlawuma loolu noonu. Dinaa si taal live après. Bu ma si taalee live, invité ñoom Marème, ñoom j'aime ma mère ak gars yi pour ñu wax. Xëy na ñoom bu ñu waxee tamit di ngeen dégg. Mama tamit xëy na bu waxee ak yéen, comme da ngeen ne bëgg ngeen ko, bëgg ngeen ko, xanaa bu waxee ak yéen tamit di ngeen dégg, wala yéen doo leen dégg kenn. Bu dee nag après doo leen dégg, yéen la ñuy jël seen compte yi, plainte leen, xam ne seen ay xelu bopp ngeen nekk di demee woo leen, parce que da ngeen bëgg a diw wala da ngeen bëgg a diw. Seen yëfu maa tey ak yëfu ségrégation, yëfu seytaane moom ngeen di def. Mooy li ma doon wax rek, affaire seytaane yi ngeen di def seen koñ yeex seen biir kër yi, moom ngeen bëgg a andi si biir TikTok bi. Seen vrai jikko yi moom ngeen di jël di làqatu si ay ginnaaw compte, di jéem a saltel quoi, di jéem a def yu kenn xamul yi ngeen di def nii. Mama soxlawu ko, soxlawul détail yii moo tax.
Ay dagg-dagg vidéo yu ñu koy yàq ay bal, te ñun ñëpp ñu ngi koy gis, ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñu bët, ñu koy wax lu metti ci xol, loo xamante ne suñu xol yi day naqari te dañ koy bësante suñu xol. Ah, et pourtant moom ci jëmi boppam bu doon génn rek di kaste lu mel noonu, moom moo ko waroon a njëkk a def, et pourtant defu ko. Kon lan moo tax ñun ci suñu tim kenn? Parce que man ki ngeen di wax déjà xawma ko, kooku du fréquenter live yi, du yéeg live comme man ni may yéegee ci live yi ñu xam ma. Kooku du yéeg live, peut-être daggkat la. Kon kooku lan moo war a mën a tax mu war ñu mën a sacrifier ñun ñëpp, ñun ñi nga xamante ne suñu yoon nekkul ci ndeykan ba di ko commentaire du n'importe quoi? Ñun gëj nañ ci live am. Man loolu mooy sama problème en fait. Et jot na ngeen xam seen bopp, ah, parce que maman lu tuuti lu mu def ñëpp dañ ciy wax, te et pourtant moom moo gën a nekk la personne la plus attaquée ci TikTok bi. Ñëpp gis nañ ko, dagg-dagg yi ci TikTok baa ngi mel ni tulleeg màlle, ay bal lañ koy wax, et pourtant ñooñu duñu feeñ, mais ñun bu ñu defee benn bu ndaw, ñun la ñuy récupérer wax ñu. Kon jot nañu xam suñu bopp, xam ne dañoo weex. Donc ngeen arrêté. Te maman, li ma lay conseillé mooy gis nga koo ci comme tour boobu noonu ñu la wax, bloqué ko, bloqué ko bu mu gisati sa live. Képp ku bind négatif nga romb.
Non, bu mu ko bloqué, na ko jox dernier avertissement rek, bu mu ko bloqué.
Non, parce que il faut que ça cesse.
Na ko jox dernier, non, na ko jox dernier avertissement rek.
Ñii taal live ñëpp, ku ci gis ku mel noonu, na nga ko bloqué bu mu gisati suñu live, mu génn ci ñun ba set, parce que mi ngi bëgg a ëpp. Et pourtant ñun ñoo nekk la plus attaquée ci TikTok bi, ñun la ñuy gën a commentaire lu négatif, te ñun ñi ngi ne patt toog, te ñun bu ñu defee benn ñun ñooy feeñ. Kon arrêté leen. Et tim mama, arrêté leen, génn leen ci li ngeen ne. Ku ñu lijjantiwul, bu ñu ko lijjanti. Koo xamante ne dañuy dóor, bu leen fa demati. Wax dëgg du neex.
Génn leen ci live jàmbur yi, bu leen fa demati, bu leen daggati, mu jeex. Parce que ñun ñoo gën a am lu ñu metti de. Bu dee yuuxu rek, ñun ñii ñoo war a yuuxu, ndax ñu ngi dégg lu ne ci TikTok bi nag. Commentaire yu bon yi ci TikTok bi yëpp, ñun maman lañ koy waxal. Te pourtant moom ndeysaan génnul benn yoon wax, te moo gën a metti le. Li mu xam comme def kon du lenn lu dul yóbbuwaate police, te ci la nekk. Kon nag ngala képp ku ci gisati lu mel noonu, yóbbul police, te jarutu taal live di wax, ndax wax fajul dara. Maman mënut a contrôler ñëpp. Lenn na koy faj mooy ngeen yóbbu police mu jeex tàkk. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg, ñu wax ko te dee. Maman moo gën a sonn ci TikTok bi. Moom la ñuy taalal live di ko wax ay bal, moom la ñuy bindal message yu metti te mosu ko kaas. Kon nag lii, il faut que ça suffit. Ku bokk ci maman di defati lu négatif yu mel nii, na ko live kat yëpp bloqué mu jeex tàkk une bonne fois pour toutes. Te képp koo xamante ne xam ngeen ne kii day taal live, te bu ñu demee wax benn wax mu taal live am dóor dóor ñu ci kaw nit yi, bu leen fa demati, mu jeex tàkk, bu leen fa demati. Li moo koy faj, ah, parce que ñun dañu mujjee sonn à la fin. Boobu ba tey maman maman la ñuy wax, te wallaahi lazim yeneen tim yi maman lañ gën a attaqué te kenn waxu ci. Lii mooy dëgg. Maa ngi jéggalu nag, franchement xol laay waxee, ndax boobu ba tey damay gis ci TikTok bi ñuy wax maman ay bal, di ko bindal yu bon, te boobu ba tey kenn signalé wul lu mel noonu. Lii moo ma naqari man.
Waaw, mais tey xoolal Bébé Rose, tey lu munti am rek, tey moom yéen la tim bi. Lu ñu munti ant attaqué maman tey pour yéen la. Yaa ngi comprendre? Est-ce que yaa ngi comprendre? Lu munti attaqué maman lépp, ok, mais tey lii ni am ni balteer amul sax xëcc. Lu ñu munti def maman, lu ñu kii maman, lu ñu taf maman des années, ñu ngi taf maman, ñu ngi wax maman ay bal, ñu lañ fi gën a sonal. Loolu du kii bi, du solution bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Gis nga nit boo daanoo, dangay xam ne dangaa daan. Te tey ki def loolu dafa daanu, te si seen tim bi la bokk, mënoo leen ko bañ. Ci groupe maman la bokk, tim maman la bokk. Kon nangu leen ne daanu am na, ngeen accepté, ngeen faxasu, ngeen jug, ngeen avancé. Aussi simple que ça. Ngeen yedd ko, conseiller ko, tourner la page, jéggalu nday kan, jàll ci leneen balteer. Est-ce que yaa ngi comprendre mbir mi? Xam naa ne comprendre doo ma. Ay ca kan nana ñëwal.
Waaw.
Ma ñëw wala? Ah waaw.
Ça va tata Nafi, naa def?
Maa ngi fi.
Démb seetaan naa sa live bi ngay wax loolu. Ma ne wax dëgg Yàlla, li tata woon na fi wax, wax na dëgg. Il est temps que ñoom ñu xaw a kii tuuti. Mais nag tata Nafi, dama lay wax lenn lu leer. Est-ce que xam nga ni maman, comme li bébé Rose wax léegi, maman mooy ki ñu gën a attaqué ci TikTok bi.
Dëgg dëgg.
Dañ koy attaqué bay attaqué physique am. Lu bon lu ne la ñuy wax maman ci TikTok bi. Mais gis nga ñi yor compte yi def ay maman j'aime maman, dañoo bëgg maman nii nekk ci tim bi. Est-ce que xam nga ne am na ci ñoo xam ne sax mën nañoo jur maman? Waa ku ne sa jeegu bopp ne fa nga nekk, yor sa réseau, yor sa internet, di dugg di tooñ, loolu lu ci maman mën? Maman lii mu wax tey, wax na ko, yaa wax na ko, mooy biñ fi attaqué Diva Saliou, maman ci la génn ni Diva Saliou baal ma àq, daa di wax daal ni ku fi sama nit tooñati, demal nga porter ko plainte. Maman lii xanaa daf koo waxaat, dafa réitérer les propos, mais waxoon na ko. Su ngeen bëggee maman, bu leen ko wutal ay. Maman mooy ki ëpp noon ci TikTok bi. Maman mooy la personne plus attaquée ci TikTok bi. Dañu koy dugg bay dugg ci physique am, di dugg ci ay mbokkam. Maman gën a sonn, amul guddi gu ñuy jëlal te duñ samp live di wax maman ay bal. Ba ci biir seetaan naa ko, te moom ndeysaan du wax, moom amul bàjjan. Donc yéen ñi ko bëgg te ngeen xam ne yéen amoo leen ñu leen bëgg ci TikTok bi, ay benn ñaar, ay tata Nafi, ay Rimouche mi nga xam ne Yàlla moo ko def nii, nga xamante ni bii ci dëgg rek lay dox ak vérité, lu amul dëgg dafa ko fay bàyyi dem fële. Léegi da ngeen leen bu leen leen bu ñooñu bu leen leen teg en mal, parce que tey jii Rimouche mu yéeg bay wax te bëggul ku laal maman. Tata Nafi démb ba muy samp live am di wax naan leen bal à terre te bëggul ku laal maman, ñooñu bu leen leen rusloo. Man lii laa gis, te ngeen bàyyi wër di tooñ. Te ñi nga xamante ni bii nag bëgguñu maman di def profilam di wër di tooñ, est-ce que xam nga ni ñi ngi ci TikTok bi? Tata Nafi, TikTok bi dafa toxique de. Am na ñoo xam ne dañuy bañ maman, bëgg ñu wax maman lu bon, day tax ñuy dem ci tel kiiwu jàmbur yi di tooñ.
Temps yee am na benn kii bu ma doon seetaan, waaw koy mooy temps yee Poupette di live. Am ku dugg tooñ ko, def profilu mama, bañ duggee ci biir kii wam, keneen la mooy leader am, keneen lay publier. Et pourtant ba mu bëggee dem tooñ Poupette, photo mama la def. Yooyu am na, attention de, loolu bàyyi leen ci xel. Te man du ma ni mama sama nit la, ay nit ñëw di ma tooñ, may toog di wax yenn yi, loolu day mel ne mettre en mal mama. TikTok bi ci boppam moo toxique. Toxique la def. Un, deux, trois, nga samp sa live di jooy, goney mama yee may toy, goney mama yi. Te ñiy topp mama am na ci ñu mën a jur mama. Seeni jéegu bopp la samp seen wifi wala ñu jënd seen paas di wër di tooñ. Mama daa mën ku ne mu dugg sa kër ni la baal tooñ. Nañ arrêté waaye nag te logique, nañ waxante dëgg. Fii xale amu fi. Magum jëmm man mii nekk fii ma nekk, nekkuma sax Sénégal. Su ma neexoon def profilu mama di wër di tooñ, di daggal nit ñi saaga, lu ma mama mën a, lan la ma mama mën a? Wax ji da ngeen koy teg foofu mu tegu. Mama musu leen koo gis mu tooñ nawleem, musu leen koo gis mu wax lu mu warul wax, musu leen koo gis nit ñi mama di dem ba muy live daa gaaruwaale amul.
Attends, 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 attends.
Nana eggalil, du yow lay waxal.
Ah d'accord, loolu amul. Rimouche, yaa ngi may dégg? Est-ce que xam ngeen ni mama moo gën a nekk ku jàpp njàmburam ci TikTok bi? Jàpp na njàmburam, am na personnalité, du wax ba gaaruwaale, du tudd nit, bëggul lu ñaaw, du ko def. Waa léegi nag ñi nga xam ne seeni jeegi bopp lañ, am na ci ñu mën a jur mama di wër di tooñ, lu leen mama mënal nag? Nañ waxante dëgg. Mama dana joteeg nit sax mu leer la ne yow di ngay xoolee rek affaire yi, ngay xamee ni mama ak diw mii de neexootuñ. Waaye mama du wax ba dépassé, du wax ba ñu ne ah mama de daa mel ne daa joteeg diw. Mama su xamee ni daa joteeg diw rek, diw moomu moo génn manifesté wu. Ku jàpp njàmburam la. Yàlla rek moo nu tax di wax nag. Mama yorul sunu ndékki, yorul sunu añ, xamuñu ko ci TikTok bi rek lañ ko gisee, bëgg ko comme ñëpp. Mais nag am na yoo xam ne trop c'est trop. Ku ñëw sa commentaire kii ko nu mu tudd, signalé ko, nga ni goney mama yi. Ku ñëw ci sa commentaire public kii la, nga ni waa mama. Mama lu mënal ñii? Da nga ci gis koo xamante ni bii tey jii buñ ko génnee woon sëtam ak mama maase muy wër di tooñ, lu mama mënal nit ñi? Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a ko bëgg ba ñu xàmmee leen, ràññee leen, régler leen seeni cër. Kuy live di toj dëkk bi, bu leen fa dem, bu leen fa taxawaalu, bu leen tapote, bu seen yoon ne ci kenn, ngeen resté di live seeni live. Am ngeen lu ngeen def, ndax mama mi ngi ci ay projet am, moom day daw rek, amul arrêt. Projet bu mu jógee am na bu ne ci kanamam. Ngeen ne ci projet mama yi di ko publier, di def li muy def, ngeen di ko wane, di sampal seen leader, di def noonu. Képp ku ngeen xam ne kii bëggul mama wala day jël mama di ko mettre en mal ak nit ñi, ngeen teg ko fa ne tege. Bu leen romb ci benn live ba TikTok ba publier fa, wala ngeen di fa commenter, wala ngeen fay tapoter. Xanaa loolu buñ leen gisul ci benn live dootuñu leen sosal. Man daal lii laa ci gis. Waaye nag ñiy wër di tooñ, ay seeni magi bopp lañ, ay maire yu dem ba dikk lañ, am seen connexion wala ñu samp seen wifi di tooñ. Mama mënalu leen dara. Maa ngi tëj kii bi, bàyyi keneen wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rimus, noo def? Fi nga daanelee foofu laay jëlee. Wax dëgg yàlla tey moom. Ki tëjal micro bi. Fi nga daanelee foofu laay jëlee rek. Gis nga nit moom boo bañee ñu wax sa leader lu ko naqari wala nga yablu ko, da ngay am foo yem. Parce que nag tey jii ku ñëpp tifli nga tooy, ñetti nit mënuñoo taxaw démb ak tey di wax. Boo xoolee démb ak tey, ñetti nit ñoo génnandoo naan ñi diw waa tim diw waa tim diw. Kon nag yéen ci boppam yéen a war a régler. Nañ waxante dëgg nag te dee. Gis nga dem ci commentaire u jàmbur di ko bindal lu ñaaw, wala nga koy wax lu ko naqari, wala nga koy xas. Fii lu waay def sa bopp. Kuy bëgg-bëgg lu nit ki te bëggoo ko, loolu sa problème la. Kuy ànd ak nit ki te yow ki ngay àndal kooku bëggoo ko, da nga ànd ak moom pour leneen ak leneen, kooku yow la. Fii kenn ku ci nekk xam nga, kenn ku ci nekk xam nga li nekk ci yow. Kon nag nañ defaraat suñu toogaay. Man képp koo xamante ne sax bu ma fa demee sa commentaire xam ne man mii naa fa dégg lu ma naqari, du ma fa dem, dama lay bloqué. Man ku ma gis ngay laay fal mama, dama lay bloqué. Parce que man ki ma bëgg rek laa bëgg, ki ma xool rek laa xool, xooluma keneen, mama rek laa xool, moom laay topp. Kon nag am na yoo xamante ne nañ dawale mama ay coow, nañ dawale mama ay histoire, ay wax lii wax lii. Mama sonn na parce que lii nii neexul. Ku ko bëgg a yab fii nga koy jaare, ku ko bëgg a yab rek fii nga koy jaare ba bëgg koo wax li nga ko bëgg a wax. Ku ko yabul woon sax fii nga bëgg a jaar yab ko, wax ko loo ko waru wax. Kon nag nañ defaraat suñu toogaay, xool ci mama Jàkk fiñ na jàkk nii rek ñu ne fa jàkk di ko publier yi muy def. Xoolal lii mu génne barki dee moo njaay, lii mu ubbi. Nañ jéem a focus ci loolu tañ bàyyi di dem di commentaire nit muy toog di wax bañ ba yeneen ak yeneen di ci am, parce que ñun ñoo war a dawale suñu bopp yenn yi. Maa ngi jéggalu nag bu baax Rimus ak Tata Nafi. Merci beaucoup yéen ñëpp.
Daba ñëwal.
Salaamaaleykum. Rimous, ça va?
Ça va.
Man li ma doon wax bariwul, lu simple la. Mooy gis nga man mi di wax kenn gënuma bëgg maman, mais yow a yow la. Chaque jour ñu naan la yow la, yow la, nit danga ko war a moytu, ndax gis nga nit ku nekk lu nekk danga koy natt sa bopp balaa nga koo teg kenn. Gis nga maman, malgré mi ngi wax yépp, mais bëggul ndeysaan lu ñu metti ñun ñi nga xam ne ñoo ko bëgg. Lépp lu muy wax mi ngi ñuy sóoraale, mais kon ñun tamit ñoo ko war a sóoraale lu bari, bëggale ko lu bari, ndax maman nit dong la. Te tey yow sa wàllu bopp da ngay xool yow fa nga dëkk. Tey buñ la xëyoon di la tudd, di la tudd chaque jour, yow doo am lu la neex. Kon nag nañu bàyyi maman, buñ ko mënee focusal, jàppale ko ci li mu nekk, ñu nekkale ko ci. Man Samba de, barki Serigne Babacar, man fépp fu ñuy waxee maman lu ñaaw, man duma dugg ca commentaire ya, duma lire lu négatif, dama koy romb. Malgré lépp lu ñuy wax ci maman, moom bu fekkee moom xolam nangu na ko, yéen na ngeen bàyyi noonu ngeen romb jàll, mais pas nit ki ngeen koy sàkkal. Ku wax tuuti nga ne maman lay waxal, ku wax tuuti nga ne maman lay waxal, loolu du àddina. Dañuy dem ba ñun pour ñu yeb maman rek ci nit ñi la ñuy jaar, te loolu rafetul. Maman dañ ko war a jàppale, ndax nañ xool fi maman jóge. Maman dañ ko war a pousser fu mu nekk nii pour mu yëkkati ko ci kaw, mais pas que ñu koy andi coow chaque jour ci TikTok bi, chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Du man boo gis rek, wax dëgg ne Yàlla, nit ko da ngay moytu, mais chaque jour buñ nee waa team bi la ñuy wax, waa team bi, ñii naan ñoom la, ñii naan ñoom. Léegi su ko defee gis nga ñi mal intentionné ñëpp ci foofu la ñuy jàppee laa daa di def maman. Su ko defee dañuy def seen profil maman tooñ, ndax dañuy naan comme team bi kat lu ñu wax ñu ne dañoo weex dunk. Mais nañu moytu, nañu jàppale maman ngir Yàlla ak yonent bi. Nit ki boo ko bëggee doo ko utal noonu, da nga koy xoolee ba ci sa yaay wala sa jëkkër. Sa yaay boo ko bëggee doo ko utal mukk li koy gaañ. Maman gisuñu ko de, mais wax dëgg neex Yàlla xolam neexul. Gis nga bu ñu boolee nit ñi di ko xas, ñu tourné ñu naan tiimu maman ñi ngi def lii, loolu dafa metti ci xol. Man fan yi wóor na Yàlla xol bu metti laa nekkee ci TikTok bi, ndax lu ñu wax ñu naan armée bi, armée bi, armée amul benn sens. Xam nga lan mooy armée? Mooy ñu jóg di ko tapoter, di ko waxal ay conseils yu baax, lu mu dugal ñu publier ko, ànd ci moom. Bu ñu mënee jënd li muy jaay ñu jënd ko, mais pas que ñu toog fii naan armée bi, armée. Lan mooy armée? Ñun nekkuñu ci kii bi, ci TikTok bi pour guerre. Non, non. Ñun ay nitu ba pare majeure partie team bi ñun ñëpp ay jigéen lañu. Jigéen du guerre. Nañu jàppale maman. Ñun ki ñu àndal geerul geeraanul. Nañu ko élever, yëkkati ko ca kaw ba ku xamati maman rek ne maman mii kat macha Allah dugg na fi génn fi, mais pas ay guerre. Man moom j'aime trop maman, dama ko bëgg, barki alxuraanu karim dama ko bëgg. Te balaa ma doon xam dama ko bëgg, Yàlla mayoon ma alal, wallahi wa azim dinaa ko jël ci secret jox ko ko chaque jour.
Ana ki doon wax? Dafa tëb. Daa mel ni tëb na de. Nitu kase ñëwal.
Rimouche, ça va?
Salaamaaleykum.
Ça va, noo def?
Ngeen def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm. Man de dama bëggoon wax tuuti rek ci li am tey, parce que man dama gis ni nit ñi dañoo foog ne vraiment team mama mooy saaga wala mooy bloqué wala mooy signaler ay compte. Oui.
Xaaral ma expliquer, parce que daa mel ni ñu bari comprendre ñu lan lañ nekk di expliquer. Waxuñu que kii def nii tim la wala du tim. Si tim bi la bokk, parce que daggkat la. Xam nga man mii maa leen joxoon ne peut-être kenn la koo xam ne bokkul fenn, mu ne xam def photo kii dóoralante ko kii, mais sauf que bii pas du loolu. Su fekkoon loolu kese la, amul benn problème, mën nañ ne mën na nekk ku nekk. Mais compte bi boo duggee ci compte am danga fay fekk ay vidéo mama kese, te du compte bu ndaw, du compte ay 1000 personnes, 2000, 3000, compte cent et quelques mille personnes la. Xam nga ne kooku daggkat bu mag la, du dëgg?
Waaw, loolu moom dëgg la.
Moom bu demee jël loolu dugal ko ci page am, loolu mi ngi attiré pour ñëw di commentaire. Xam nga fii boo dugalee affaire nit yi dañuy ñëw commentaire. Ku bëggul woon wax du wax, parce que di nga jàpp ne ku li mu dagg dugal fi la waxee.
Waaw, loolu moom dëgg.
Yéen a ngi dégg, compte du compte bu ndaw.
Su fekkoon benn commentaire la nga dugg gis que dafa def profil mama, mais si biir compte am sax amul ay photo mama, mën nga ne mën na nekk ku nekk, mën na nekk benn faux compte. Mais sauf que ki ñu nekk di wax, munoo leen ne bokkul team mama, parce que koo xam ne dagg na photo mama, vidéo mama, ba compte am yegg cent et quelques mille abonnés, 100 000 abonnés du compte bu ndaw. Kon kooku mi ngi si team bi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Lii nag dafa ñaaw pour ay affaire de waaw, maman tout le temps dañ koy xas, maman tout le temps dañ koy lii, maman tout le temps dañ koy xas.
Waaw. Loolu sax du raison de xas yi ñuy xas mama sax du raison pour ñuy xas nit ñi wala ñu leen di sigaale, wax dëgg fa Yàlla.
dañuy def mais nii
Wante tamit bëri na ñoo xamante ne dañuy def ay photo mama te bokkuñu ci team mama de.
bu kenn ci kenn Parce que loo xam ne bëgguloo ko, bëgguloo ko. Waaw, dama laa bàyyi pour nga wax.
Rimouche Ok, d'accord. Man li ma gis man mooy bu fekkee bëgguñu, maanaam nit ki bëggoo ko, bloqué ko. Ñun bu ñu gisee ni kii jubawut ak mama, nañ ko bloqué, nañ désabonné, bloqué, bañ koo suivre. Gis nga nit ki boo koy seetaan da ngay gis loo xamante ne di nga commenté, mais nit ki boo ko bloqué doo gis loo commenté. Ba pare dadul yoon sax nga ni nit ki bëggoo ko, àndoo ak moom ca la muy wax, ba pare ngay dugg foofu di seetaan ba cay commentaire loo xamante ne dañ lay taf di la wax naan la ay tim mama fii, tim mama fee, parce que dafa am yoo xamante ne rafetul. Benn nit moo koy def, après ñu ne tim yëpp ñoo ko def, wala ñu ne waa kër mama. Fan yëpp dañoo amee mama ci TikTok bi, ku xaste ñu ne waa tim mama, ku saaga ñu ne waa tim mama. Loolu tamit dafa rafetul. Nañu téye suñu bopp, xam ñun dañ mama lañ bëgg, nañ focus ci mama, nañ yem ci mama. Bu xoole bu ñu keneen intéressé, nañu yem ci moom. Boutique bu bees bi ñu publier ko, foire ba ca Mbuur ñu publier ko, mu am visibilité. Ñu bàyyi di dugg ci commentaire u jàmbur yi di saaga wala di signaler di kii, parce que dañ ñuy yablu rek, dañ ñuy yab. Ñu ñu war a yab dañ ñuy yab, ñu ñu war a yab yab. Te dañoo chaque jour dañuy wax mama mama pour mu wax ak tim bi. Mama mënalul dara tim bi, ndax man wax dëgg fa Yàlla sama wifi mama fayu ko. Mama du moom moo may wax kee ngay seetaan ak kële ngay seetaan. Nañ waxante dëgg, mama mënta contrôler ñëpp, mama mënta contrôler ñëpp de. Nañ bàyyi ku wax ñu ne tim démb kii la woon vraiment tey kii nii nu mu tuddati sax kee moom sax, man sax dama désabonné ci moom sax, bloqué ko foofu. Mais nañ arrêté yooyu. Nit ki boo ko bëggul, bul dugg ci ay commentaire am, bul saaga, bul wax dara, rombal nga dem. Boo mënee désabonné wu nga désabonné wu, boo mënee bloqué nga bloqué, jàll dem. Man daal loolu laa gis. Merci Rimouche.
Tey moom gàcce vendredi moom nañ ko jël rek, na ngeen ko jël rek, engagé ko, garaawul. Waaw, après faxasu rek jugaat. Waaw, defaraat toogaay bi. Nit ku jul juum amul, woykat baa ko wax, nit ku dul juum amul, Yàlla rek moo dul juum. Ah waaw, waa ñëwal.
Dëgg la, nuyu naa leen bu baax Rimouche. Waaw, nuyu naa leen. Daanaka tànn fi lii nga doon alerte démb mooy waa Rimouche, ça va. Man moom lépp lu may def, waxuma la dara sax, pour ñu xool si Rimouche sax dafay gën. Wax dëgg Yàlla, ku sonn lu si ñun, ku si dawul dara. Nit nag toujours dafa am loo xamante danga koy bañ, mais na nga xool tamit ki tax tamit nga am koo koy xoolee. Man lépp loo xamante ne maa ngi koy def si TikTok bi rek, dama siy sedd Rimouche. Gis nga, man duma commentaire lu ñaaw te tànn na fii. Man fépp foo xamante ne du ñuy wax maman lu ñaaw, billah, pour ma répondre fa sax day da ngay dugg si commentaire gis ñu wax ko fa dara loo xamante ne naka su dul noonu. Wallaay day damay sax tayal a tontu, damay bàyyi, damay xam ne comme que kiñ ko wax ki moom mi ngi koy muñ rek, ñun tamit war nañ koo mën a muñ. Te it nanu bàyyi tooñ. Man bu ñëpp defoon na man, billaahi TikTok du am problème. Gis nga fii fekkente ne ku génn wax nga génn tontu, am na ñu bëri ñoo xamante ne kenn xamu leen de, mais tontu yi ñuy tontu mbaa du mbaa xam nga ne looloo tax ñu leen di xam. Man am na ñaar nit ñu ma gis fan yi si semaine bii nii ñu wax, man ñooñu musuma leen a dégg, waaye tontu yi xale yi di tontu loolooy tax ngay dem di seeti kan la, mooy tax sax yow nga leen di xam. Jaru ko, billaahi jaru ko. Ku si nekk na nga focus rek si li nga war a focus. Mama wax na leen ko ba sonn, pourtant xale yi xëy na dafa am ñoo xamante ne ñoo bañ a dégg. Nee na leen sax léegi da leen wax nekk leen si seen bopp, kaf leen, waxtaan leen. Wax dëgg Yàlla kooku mi ngi lay dawal sax problème. Ah, kaf leen, waxtaan leen, loo leen war a def def leen ko. Xëy na bu publier jotee ba nañ ko publier, bu seetaan jotee ba nañ ko seetaan, waaye bu mu tee ñun tamit ku si war a liggéey na nga liggéey, ku si war a kaf na nga kaf. Du dëgg, dañuy bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Man bañ naa ko, man kenn du ne man dama la Saaga wala dama la publier dara wala dama la commentaire lu ñaaw, man mënuma ko sax, dama ko tayale kii.
Xaaral may ma gars yi nañ ko def fair play rek.
Te léeg-léeg tamit am na ñoo xamante ne
Gars yi, nañ ko def fair play. Man damay bloqué waate de, te man duma débloqué. Bu leen nekk di bind ay bal. Waaw, fair play rek, àdduna noonu la. Tey kii mooy daanu faqasu, suba keneen daanu faqasu. Waaye boo leen bindee ay bal sama live bi, man dama la ñu bloqué. Leer laa leen wax, fair play. Waaw, àdduna amul solo.
Dañoo juum.
Ndànk ndànk mooy jàpp kaña ci ñay. Waaw, ñëwal. Continuer, maa ngi jéggul.
Dañoo juum. Waaw, dañoo juum, ndax su fekkente ne kiñ ne moo bindaloo si ñun la bokk, mais duñ koy nangu, si ñun la bokk. Kooku na génn mu excuse wu ndey, su ko mënee baal mu baal ko, su ko mënul baal na def li mama wax. Du dëgg, loolu mama yàgg na ko wax, loolu mama yàgg na ko wax, yàgg na wax ne bàyyi leen di jël samay photo di si dugg di si def neneen nag si dul noonu. Xam nga bul ne si mama laa bokk rek lu ma neex laay wax, déedéet, moom buggul ku ko def loolu, kon ñun buñ ko def keneen. Te rëbul si nga wóor na Yàlla, lii wax naa ko ba sonn, am na ñoo xam dañuy jël photo jàmbur di si commentaire. Gis nga am na un jour dugg naa si live rox, ngeen baal ma, am koo xamante ne photo mama la def, xoola commentaire fa loo xamante ne neexu ko, kooku tamit tontu ko te wax na dëgg, parce que moo jël photo mama def ko fa tontu, rox tamit tontu ko. Te kooku ba ma duggee si kiyam, barki Sëriñ Saliou Mbacke, yeneen photo laa fa fekk, te pourtant man abonné na si man, ma abonné si moom. Ma ne ko après ma bind ko, ma ne ko li nga def li rafetul da, yow xam nga ne bokkoo si mama, léegi la moo tax yow nga def photo ba pare dugg si live fu jàmbur di ko fa tooñ ba ñu ko see xas. Nañu bàyyi yooyu vraiment. Maa ngi jéggalu baax Rimous, ñu ngi lay jéggalu, tànn fi képp ku si bokk rek ñu ngi lay jéggalu mama, ñu ngi jéggalu ñëpp ndeykan nga baal ma.
Ndeysaan, dafa mel ni lii dama ko sentiroon démb. Lii dafa mel ni démb dama ko sentiroon.
Waaw. Wallaay démb yaa ngi koy wax, moo tax sànq rek si commentaire yi maa ngi ko fay bind, ma ne ko waxu tànn na fi bi, mais dama wax loolu ñu miite ma nag, ñu kii ma, maa ngi naan lii da la tànn na fi waxoon démb sànq rek bi kii di live ndeykan dugg naa ba bind fa lool ne waxu tànn na fi baa ngi nii ñëw na. Dañuy attu coow, coow baaxul, billaay wallaay. Waaw, am na yoo xamante ne bu si kenn di tontu, gis nga buñ doon bàyyi muy jàll, wër na Yàlla kenn duñu dégg si dara, waaye fekkente ne ku jénn wax rek nga bëgg a tontu, ku jénn wax nga bëgg a tontu, su yàggee da ngay sonn aussi. Waaw, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, loolu rek laay ñaan, yàlla na ñëpp nekk ci jàmm. Kontaan naa Rimouche, merci beaucoup. La neexoon tamit nga taxawoo neneen, wax dëgg Yàlla Kontaan nañ si yow de, barki Sëriñ Tuubaa, suñu Yàlla bàyyee bëggee nañu bàyyeeg yow bàyyi na.
Wa xaaral Jam. Léegi Léegi man commentaire yi nga xam ne dañuy bind di wax waaw, mama xoolaatal sa xarit yi, mama xoolaatal ki ngay fréquenté, mama xool lii, mais mama na xool si ku muy fréquenté si lan, si lan da ngeen di yéeg ngeen expliquer si lan. Yéen bu dañ leen di wax A la, yéen ngeen dem ne Z la. Ñu leen di wax que benn compte moo dugal lii, yéen ngeen di dem di wax waxu amitié. Mais amitié wu lan? Ban amitié? Xoolaatal ñi la bëgg, xoolaatal lii. Lii si compte lañ leen di wax, benn compte, benn compte boo xam ne munoo leen ne ko mama pourquoi ngeen bëgg ko si génnee, ku am 100 000 abonnés, compte am bi yëpp mu def si ay vidéo. Mama defu ko ay vidéo yu bonde, ay vidéo yu baax la ko defaral. Kon kooku da koo bëgg, si timam la bokk kay. Porte de profil am mu nekk photo mama. Léegi ngeen bëgg a jël nit kooku seppi ko parce que dafa def lii. Non, munoo leen ko seppi, munoo leen ko seppi parce que si la bokk. Contrôler xam na nan la mën a nekkee. Bu dee nit ki dalaa bëgg, mu nekk mbëggeel bu sincère, soo newee carrément bëggatuma ñii di ànd ak man def sama profil di def lii, ñi nga xam ne dañoo sincère dëggantaan, ñu ràññee leen, ñu yor ay compte yu mag, waxuma ak ay compte yu ndaw yi nga xam ne dañ leen créer de compte 1000 abonnés, 500 abonnés, 300 abonnés de, waxuma ak ñooñ de, compte yu mag yi laa wax. Mën naa leen jox ay exemple, ku si mel ni Antoinette Dallu, est-ce que da nga leen di gis ñuy dugal seen page yi ay affaire di tagge ay nit wala di dénigrer nit? Doo ko fa fekk, doo leen doo fekk loolu noonu si seen ay page. Pourquoi léegi yéen doo leen roy si ñooñu noonu? Pourquoi yéen bu ñu wootewee jàmm, jàmm du am? Man mii di wax ak yéen, jàmm maa ngi koy dox si kaw, di ko dox si suuf, mais dafay mel ni comme si seytaan affaire dafa rax seytaane. Da ngay dox jàmm ba gis ne jàmm mi ngi waaj a am rek, ñaari nit, du problème mu ay tim de, du problème mu tim de, ñaari nit ñooy jékki-jékki am seen problème, au lieu ñu def seen règlement de compte ñoom ñaar, léegi ku nekk da ngay xëcc sa leaderu morom. Pour lan loolu? Pour lan la loolu? Pour lan la? Yow boo amee sa règlement de compte, comme nga bëgg a xeex ak man mii, munoo maa taf, mais bul taf sama leader, bul taf sama leader, parce que boo tafee sama leader, man tamit damay taf sa leader. Te.
Mën naa la taf, au lieu ma taf la, duma la taf, dama lay wan fii metti, fii la, foofu laay laal. Mais loolu moo nekk di andi ay problème tout le temps, tout le temps. Pourquoi ku nekk du yam place am, ku nekk xam fi nga war a teg sa tànk? Pour faux compte yi nag, faux compte yi nga xam ne ñooy def ay affaire, kenn waxul ak ñooñu. Ñooñu bu leen kenn tontuwul dinañ arrêté. Dañ leen di gis de, mais bu leen kenn tontuwul dañuy arrêté. Mais mënoo leen lu yëngatu rek, lu yëngatu rek ngeen xëcc bëgg a see wax, def ko ngandi maamu boucan. Barki démb man ñooñu xaw ma leen sax, ñu ne barki démb Fia yëg na sama live ba expliqué, mais man si li mu expliqué moom deful dara. Li mu def am na si droit. Dugal sama compte nga xool, doo fa fekk vidéo Mame Ndiaye. Est-ce que pourtant waa Mame Ndiaye attaqué wuñu ma, waxuñu ma dara, waxuñu riir yi da nga seytaane, waxuñu lii, waxuñu laa. Boo fa duggee ay vidéo mama nga fay fekk, pourtant kenn waxuma dara de. Moom tamit dafay partager di republier ay kii, ñu xëcc ko def ko seytaane. Pourquoi? Am na droit republier ku ko neex, loolu choix wam la. Moom téléphone am, moom connexion am. Munoo fii, munoo exiger kenn sa téléphone lii nga siy def wala doo si def lii. Ba pare arrêté leen nit yi buñ leen waxee ngeen di bëgg a tàng xol di def waaw dañuy demee ak doole. Fii kenn mënul jaay kenn doole te kenn mënul wax nit loo xam ne gisu ko. Arrêté leen, buñ leen waxee dëgg da ngeen di arrêté, ngeen d'accord ne liñ leen wax nii dëgg la, defaraat seen toogaay. Loolooy nit, nit bu normal noonu ngay réagir. Buñ la waxee ba nga xam ne lii kat c'est pas normal, ah man ki may topp lii buñ ko ko defoon wax dëgg fa neex Yàlla du ma neex, kon aw ma pour def ko. Waxuñu pour ay signalement, dem signaler wala xaw ma lan tapotage wala loolu noonu yëpp ay détails la. Mais nit koo xam ne defu la dara, nga jël comptam capturer ko dem di ko bindal ay bal, attirer ay nit ci sa page ñuy dugg foofu noonu di ko bindal ay commentaires yu négatif, loolu normalul si ñaari nit yoo xam ne dañoo sekk jàmm, ñaari nit yoo xam ne xamante nañ dans la vraie vie, toog nañ bokk benn boolu añ, kii naan na jox moromam mu naan. Pourquoi ngeen di dugg ci genre diggante yooyu noonu, alors que yéen ñii di def lii musoo leen sax gis mama, musoo leen ko teg bët? Kooku lu mu sekk ak moom, yow sekkoo ko ak mama. Est-ce que danga ko koo gën a bëgg wala affaire yii nii? Benn coow moo fi amoon muy lan, dafa ndeykan da doon live, mooy temps bu ñuy xuloo noonu ak ñoom Californie, mu jël xaw ma enceinte la xamul mu doon teg ko ci nopp yi di déglu. Wax nañ ko am nga droit nga topp kaa, mais kaa bi ni nga ko toppee noonu waroo ko woon topp. Loolu maanaam boo gisee nen da ngay ne lii nen la. Am nga droit nga topp kaa comme ñëpp de, fii sa morom yëpp yow da nga sincère, parce que boo sincèreul woon mën nga def comme sa nawle yëpp di toppee kaa ak faux compte. Booy dem si live fu jàmbur nga duggee fa ak faux compte, doo def ba ñëpp xam ne que yow yaa ngi si live bii nii nga ngay commentaire di wax ay bal di périer, mais da nga taal sa live di déglu di kii. Loolu erreur la, parce que mënoo ne nit da nga ko jege ba pare nga tourner di def loolu. Loolu réglé nañ ko, jàllee na côté, wala histoire du jeex wala nit du juum. Juum na, nangu na ne loolu dafa juum, warul woon def loolu noonu, mais bëgg a topp loolu noonu, bëgg a say topp nit ki 100 ans, 100 ans, benn histoire boobu noonu mel ni coow du jeex. Coow day jeex di fii la, lépp loo gis day jeex, nit yi jàll si leneen. Mais boo toppee benn histoire bëgg koo teg, bëgg koo teg, bëgg koo teg, da ngay dem ba soof nit yi. Loolooy wax ci, da ngay dem ba nit yi yow au lieu yow ñu lay jàpp di la teg si kanam nan la yaa nekk si dëgg, dañuy ñëppay mujjee ne lii moom jarul sax nga may wax si ñoom. Arrêté leen affaire yooyu noonu. Nit yi buñ leen di wax lii nii, d'accord leen, ngeen xam ne nit yi jàmm la ñu bëgg pour ñëpp nekk si jàmm, ku nekk am tranquillité. Déggal maman li mu wax bi mu yegee si live ndeykat, lan la wax? Nee na bu toogee fitam du dal. Mais nan ngay amee ay nit yu la bëgg? Normalement nit bu la bëggee sa fit dafa war a dal, da nga war a tranquille normal. Mais pourquoi sa fit di def tëf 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 tëf? Parce que yaa ngi xalaat ñi lay topp noonu mën nañ la dugal si ay problème, mën nañ la andil ay problème, mën nañ la dugal si ay détails. Mën nga jékki-jékki ndalaw yeewu fekk ñu taalal la ngan di maamu panel di wax ay bal à cause de lan? Ay nit yoo xam ne nee nañ dañ laa bëgg ba pare di la dugal si fitna. Luy loolu, luy loolu? Bu fekkoon sax benn yoon si mois bi, ok, def ngeen ko rema rema boobu xaw ma démb laay doogu kii si live am, démb laa koy doogu lonku, man xaw ma woon rema, mais si ni ma ko déggee muy kii, ñan ñoo nekk di ko def loolu? Te da Peut-être dafa jote ak mama wala dañoo jote, man xaw ma sax, xaw ma dëgg fa neex Yàlla, xaw ma si dara sax nag. Xaw ma nag dañoo jote, xaw ma nag jotewuñu, xaw ma nag dañuy ànd, xaw ma nag ànduñu. Mais moom ni mu xataraayoo ba loolu ne dañ koy fekk ba si biir message am di ko def ay menaces ak ma di kenn xamul, loolu jaaduwul. Moo tax bi ma yéegee mama na génn wax carrément, bu waxee bu dee am na ñu ko topp ñu sincère, dinañ arrêté, dinañ arrêté affaire yooyu. Focus ma leen ko daan waxee, événement mi ngi nii, affiché leen lii, ngeen toog waxtaanee ko, jàllale publicité bi. Mais mënoo dëkk si tout le temps xeex xuloo, xeex xuloo, xeex xuloo, xeex xuloo, xeex xuloo ba kañ? Xeex xuloo ba kañ? Xeex day am fin, xeex day am limite. Mais topp benn benn coow, benn coow, benn coow, benn coow, ah man de jaaxle naa. Coow bu dul jeex, mus ngeen gis lii seen àdduna? Coow boo xam ne du jeex, coow boo xam ne da ngay xëpp ndox bu sedd guy ba jàpp ne coow li jeex na. Man mii dama leen koy wax, ah, heure bu ma sottiwee ndox bu sedd guy, laajte leen, da ngeen di dem ngeen laajte daggkat yi. Daggkat yi, ku ma si romb gis nga dagg affaire, damay dugg sa compte. Su ma gisee sa compte ko danga ma abonné, ma delloo la abonnement, bind la message ne la carrément supprimer lii. Ñaan la ko nag, duma la forcer de, ñaan la ko. Yow yaay mujjee rus ne maa ngi koy dindi nag sa jëmm bi ak ni nga ma ko ñaanee. Mais nit day nekk di defar si suuf, mu am ñoo xam ne dañuy génn di wan nekk ñoom ñoo comme yéen de, duñu defar, duñu def dara, naan na saf, na tàng, na neex. Bu ñu taalee ñëpp ñëw di tante ay ndey, di tojante ay cottu ndey. Fan lay mujj? Du mujj fenn. Man de du mujj fenn nag, police du ma jàpp, na teel a leer. Bu ma neexee kattante ay ndey, di tojante ay cott ndey, te du mujj fenn, kenn du ma mënal dara. Waaye loolu da koo jarul, parce que boo xoolee ba xool da ngay naan ñi nekk ci kaw ñooñu ngay sóoraale. Nit nit kese ngay nga mën a doon, te bopp nit antanul yenn affaires yi. Stress nit antanu ko. Munoo boole liggéey ak ay nekk di vérifier, di xool lan lañ lay waxal. Mu loolu munul nekk. Bu leen dofloo doomu jàmbur yi. Boo leen munul jàppale nit ki, wax dëgg fa neex Yàlla, bu leen ko dofloo tamit. Loolooy nit, loolooy nit, te loolu mooy yëfu nit.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa li Rimous wax rek, Tata na fi maa ngi lay nuyu ak Rimous ak ñi nekk ci panel bi ñëpp. Li Rimous di wax nii rek, loolu laay dëggal, ndax man dama bëgg mama. Gis nga démb laa taal live, ma ni képp koo xam ne yaa ngi ne yaa ngi bokk ci mama di tooñ wala ngay saaga mama, ngay sonal, te képp ku ko def, maa ngi ñaan kuñ ko def ngir Yàlla, jarul nekk ci biir TikTok bi di yuuxu, muy indi ay problème ñu sëf ko mama. Mama liñ ko teg dafa métti, te mama chaque jour ñu ngi koy harceler ci TikTok bi te musul génn yuuxu. Jëlal kooku ngir Yàlla war a suulu. Ñun waa tim mama léegi ñun ñoo sonn. Kooku bu bokkee ci mama bëggul mama, ndax ku bëgg mama kon doo def lu mel noonu, ndax ñun duñ ko def. Damay ñaan di sànni lancer message boo xam ne ñun ñu bëgg mama ko dégg. Képp ku dem ci kenn, parce que kenn xamul kenn mooy kan ci TikTok bi, ñëpp dañoo dox daje. Ngir Yàlla jëlal nga yóbbu ci procureur, nga plainte ka, te boo ko jàppee bu ko baal, parce que mbir mi foofu la toll. Gis nga lii lépp loolu rek moo koy faj, parce que kenn xamul kenn, kenn xamul ku far fee, kenn xamul ku far fii. Nit mën na ñëw sax ne mama la bëgg, jël kontam bu mag def ci ay photo mama, tourné di tooñ, te loolu mu def noonu, ki ka def bokkul ci mama. Man loolu man la engagé, man maa ko wax. Kooku bëggul mama, ndax su bëggoon mama du def loolu. Kon dama ne képp ku def loolu nañ ko jël ñu yóbbu ko ci yoon, te boo demee bu ko baal ngir Yàlla. Bu ko defee ñu bañ a jàpp turu mama bi am mama indi mama. Na def ni mama def, mama wax na ko, parce que niñ koy def ci TikTok bi ñëpp gis nañ ko, mais kenn waxul. Mais moom dafa dem ba mënatu ko accepter, da woon du yóbbu kenn police, mais dem na ba mënatu ko accepter, mu boole ñoo ñëpp taxañ teg leen ci yoon. Ndaykan dama la koo ñaan, ku la defeti lii yóbbu ko ci yoon, te boo demee bu ko baal. Man lii laa am ci lu ma ciy wax, parce que tamit trop tamit c'est trop, parce que loo bëggul bu la ko def, tegoo ko sa leader, bu ko teg keneen. Na jël kooku te xam ni bëggul mama, kon dafa bëggoo mama, naka teg ci yoon, te bu ko yóbboo bu mu ko baal, muy man muy keneen ku ko fi defati nañ la yóbbu ci yoon. Jaratul taal live di yuuxu, yóbbul ci yoon, te boo ko jàppee bu ko baal. Keneen ku ko yëg, bu ko sa moroom yëgee doo ko defaat. Man lii laa gis ni mooy fay lii, sinon suba keneen dina génnaat gis profilu mama daal dina wuy waa tim mama bi, ñu daal di yuuxu, daal di wéqu, ñu daal di génn, du jeex. Léegi nag loolu laa amoon ci lu ma ciy wax. Maa ngi jéggalu bu dee wax naa fi wa benn wax boo xam ne kii na, maa ngi jéggalu.
Tànna fi, tànna fi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Rimus, waaw Rimus, maa ngi lay nuyu. Tànn fi man nag dama yëg démb ci sa panel bi.
Rek nañ toppante ordre d'arrivée bi tamit.
Waaw.
Boo ñëwee rek te fekk am ñu la fi jiitu tamit day metti de.
Waaw, d'accord. Non non, man yàgg naa fi di ki wax léegi sax maa ko njëkk a yéeg.
Non, yàgg na fi, yàgg na fi. Ok.
Xoolal tànn fi man nag li may wax démb dama yëg sa panel fekk ñuy wax ci affaire.
Xoolal tànn fi man nag li may wax démb dama yëg sa panel.
Yaa ngi écho. Ok, waaw. La gruyère la, la gruyère.
Tëjal sa micro bi.
Tànn fi man nag li may wax xam naa dina xaw a wuute tuuti ak nit ñi, ngeen jéggal ma, parce que démb dañ fi yéeg bi vraiment juume ñu ne dafa juum. Kon tey bu ñu gisee ku bokk tim mama mu def lii, dañuy jéggalu te Yàlla tax. Am nañu droit jéggalu parce que bu mënuñu ne kii la wala du kii, parce que dañ ca am nekk ku bëgg mama la ak yooyu. Parce que Olof Njaay nee na ku ñëpp a tufle nga tooy. Mënuñu dugg 3 jours am ñuy yëg ci live naan tim mama, tim mama, tim mama, ñu dem ba woyee diloo tim mama. Ku jóg ci TikTok bi ne tim mama dem leen liggéey, dem leen liggéey, dem ba ñoo xam ne ci TikTok bi tey jii gënuñu ñu ñooy xas tim mama. Man bokkuma ci benn tim, mais fu ñuy waxee mama lu baax maa ngi fay yëg di participer, fu muy live maa ngi participer. Man xooluma kenn ci TikTok bi, lijjantiwuma kenn ci TikTok bi, mama laay seetaan bu coupé surtout sa live ak live ku bëgg mama. Dugg naa ci paasu mama di xool tim mama. Ñun am na lu ñuy doy, mama am na ay projet, mu ngi waaj ay foire, mu ngi ubbu sewru moom, mu ngi def yëpp, nañ koy nañu focus ci loolu. Képp koo xam ne yaa ngi live di wax ci mama sax nañ ko romb. Beneen poye bi may laasi ne bu ma xasee suñu bopp ba pare, ngeen may ma tuuti ma wax ay prosu mama, ay nitu mama yoo xam ne sekk nañu ak mama teraanga, di bokk ak moom ay xew, di bokk ak moom dem lekk. Bu leen ay nitu mama tooñate, ngir Yàlla nañuy woo mama ci suuf wax ko ko. Beneen chose bi may bëgg a wax, nañu bàyyi ñoom personnel bu ñu amee seen compte, règlement de compte ci suuf ak mama ba nit ñi xam ko, ñu yéeg ne tim yi la. Non non, taan na fi nañu waxante dëgg. Am na si ñoo xam ne dañuy def dara ñu rus di justifié wu naan tim yi la, te or que y a quelque chose en bas. Li xew ci suuf ñun concerné wuñu, mais bu ñu yéegati naan tim yi la, damay bàyyi mama, waa timam ñoo tax ma bàyyi ko. Non non, du tim yi, tim yi mënul tax kenn bàyyi kenn ci sa nitu démb. Dañoo tooñ nag, dañuy nangu ndax faatu moomu damay dugg ci page di ko seetaan. Non non, damay expliquer rek laay def daal Rimus. Damay wax ne que bu fekkee ne comme
Non, bu fekkee dafa am kenn koo xam ne dafa def loolu jotex mama si suuf andi ko si kaw di def genre kay da ngay wax tur bi ñëpp xam ne.
Non non, mama sànq bi mu yéegee laay fu ndeykan dafa ne carrément ndeykan xam na lim ma def, man xam naa li ma ko def. Kon xam nga ne yaa quelque chose. Mama moo ko wax, man waxuma ko. Mama moo ne ndeykan xam na lim ma ko def, moom xam na lim ma def. Kon donc bu amee quelque chose ci seen biir, même timu mama bu ñu ko defee nii sax, man je préfère pas bu dee waxante la
En parlant du loup, Zeyna, yow gis naa la ca commentaire nga doon bind ay bal. Zeyna, yow mii def nga demande.
Oui, comprendre nga, mama moo yëg ci laay fam wax loolu. Tànn fi moo ne laay fa ndeykan lim ndeykan xam na lim ma def, man xam naa li ma ko def. Bu fekkee yaa quelque chose en bas, même ay timam buñ la tooñee, boo taalee live bu ëllëgee bu ngeen jotee, les gens vont rien compris, dañuy wax tim yi ñoo leen jaxase. Non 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 non, lu am ci suuf lijjanti leen ko ci suuf. Tim yi buñ la tooñee yóbbul police, cybercriminalité mu ngi fi. Parce que man mi bokkuma tim, fu ñuy waxalee mama lu baax dama ko fay wax. Dañoo dem ba woyee diloo képp ku bëgg a mama, dem leen liggéey yi, dem leen liggéey. Ñun tooguñu, ñun tooguñu balaa ñu koy xam te ñu organiser woon dara ne ñoom ñooñu di wax ak ñun waa tim mama nañu tase, dañuy solu, dañuy solu comme ñoom, nañu bàyyi di xas tim bi. Tim bi ne wax fa diggan fa Yàlla, ngeen jéggal ma, puusuñu paasuñu, duñu duggaat ci kenn ay détails nag, mais am nañu droit nag di wax ci ay bagage su mama ak ay mbiru mama. Nañu bàyyi tooñ, ñu tranquilliser bopp mama, tranquilliser suñu bopp, nekk si jàmm. Mama boo gisee fan yi live bu mu gis yéeg wala muy live, parce que dafa wéet, c'est vrai, mama dafa wéet, gisatul ay nitam. Koo wax mu ne la tim mama, tim mama, dem ba nit ñi ragal ko ndax ñun. Donc comme ñun la, nañ bàyyi ñëpp ñu xool ndax ñun la wala yaa quelque chose en bas. Ngeen baal ma, wàccee ma.
Man moom damay tëj sama micro ndax damay togg. Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp. Di wax li ngeen wax rek, loolu mooy dëgg. Parce que tooñ baaxul. Comme buñ bëggee jàppale mama, nañu bàyyi commentaire négatif, affaire yooyu noonu. Man musuma dugg ci benn commentaire di wax lu ñaaw wala leen ak leen. Comme maman ni mu ko waxee, nañu bàyyi yooyu yëpp. Parce que comme moom nit ñi ñoo yuuxu naan tim mama, tim mama, te mama musul yuuxu naan tim bi ñii ñoo may wax lii. Kon ñun ñoo war a jàppale suñu bopp. Wallahi lazim, buñ jàppoon suñu bopp, bañ a dugg ci kenn, bañ a dugg ci commentaire kenn wala ñuy wax lenn, kon boobaa la ñuy xam. Kon nañuy moytu bu baax. Comme man, comme ñoom ñoo am droit di yuuxu, mama amul droit yuuxu. Kon nag ñun ñu bokk ànd ak mama, kon nañu moytu, nañu topp mama di wax ci ay projet am, ah, di koy jàppale. Buñ ko defoon rek loolu neex. Kon boobaa ñu bëri duñ leen gisati, parce que ñoom loolu rek lañu mën a def, fu ñu toll di yuuxu naan tim mama, tim mama, tim mama. Kon nag ñoo war a jàppale suñu bopp. Ki tooñ ndeykan na baalu ndeykan ak mu jeex. Kon nag waa mama nañu fukki.
Jàppale seen leader, bàyyi tooñ. Wax dëgg Yàlla, nañ yërëm mama, nañ ko yërëm, dafa sonn, dafa sonn, nañ ko dimbali. Kon ko moom amul droit yuuxu. Ñoom ak chaque fois lu ñu wax waa team mama, ñoom nit ki boo ko bëggee sax mu nekk sa nitu démb, waroo foo toll nekk si internet bi di yuuxu naan team mama, team mama. Bu amee lu la metti, war ngaa woo mama ne: "Ah mama, sa waa team bi lii ñu ngi may wax lii", affaire yooyu noonu. Ah léegi mama moom boo ko waxee, ki commenté mën naa vérifier xool affaire yooyu noonu. Mais fu ñu toll naan team mama, team mama, team mama, te ñu koy def ñëpp, ñoom ñëpp fi leen doon nekk ak mama, di laay fa ñoom, di kafa ñoom, di réew ak ñoom. Te mama liñ ko yekk si TikTok bi, man mi damay gis commentaire yu bëri, mais du ma tontu. Te mama musul toog naan tim gi ñoo may xas, ñii ñoo may xas, kii moom wax lii, moom da daan wax du ma yóbbu police kenn, damay bloqué, lu ma waay def ma bloqué la, loolu rek la daan wax. Ah léegi moom bu demee bay dem police, léegi dafa sonn. Léegi ñoom bu leen tim mama tooñee, ñoom ki la tooñ nañ ko dem yóbbu police, porté ko plainte, ñëw toog jàpp seen ñàmbur comme mama ni mu ko defee. Tey la mës a wax yóbbu naa 20 personnes xaw ma démb. Kon nag ñoom nañ def ni mama def, buñ ko tooñee mu dem ci yoon daal di pare si toog jàpp ñàmburam. Mais buñ la tooñee nga nekk si TikTok bi di yuuxu naan tim mama, tim mama, tim mama, ki la tooñ kooku nga war dem porte plainte. Mama nag wax na, nee na comme ça ni ku képp ku tooñate nan la yóbbu si yoon. Kon jeex na. Kon waa tim mama, focus leen ci mama, génn si yu bëri ko, loolu mooy dëgg. Nañ bàyyi ñëpp jàppale mama, jàppale ko si foire yëpp. Buñ laay rangé bu ñu ko defoon mu neex. Lu lañ war a def comme que ñoom ñoo mën a yuuxu, mama mënul yuuxu. Kon nag focus leen si mama, ngeen génn si ñëpp, bu leen seetaan seen live, bu leen tapoter, bu leen partager. Loolu na ngeen war a def, focus si seen bopp, bàyyi ñëpp nag.
Salaamaaleykum, ziar naa leen.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rimo, ziar naa la na fi.
Ça va? Waaw.
Sànq maa ngi lay naan tey taaloo live, nga naan ma caga ju sew ji, boo ngeen nammee live taal leen live.
Kii tëjee sa micro Ah yéen kay, lii moo tax ma taal de, damaa rus te maa ngi ni gisoot ba may togg nii moo tax may tëj micro bruit bi.
Lii laa bëggoon wax tey ci suba, damaa gént yeewu bëgg am fu ma waxee wax ji. Bind naa ko fu ne, wax naa ko sax si yeneen panel. Tey damaa ne waa tim bi damaa setlu benn affaire, xam naa xëy na man samay gént da ay setlu yu may setloo rek moo may gént loo xam nga. Ma ne leen ngir Yàlla bàyyi leen fitnatul daaray ni bi te ngeen ñëw ci saxaadatul daaray ni. Gis nga ku lay séentu ca gaalu xaj bu mu la ca fekk. Comme que fan yi nag ñun lañ jël def ñu tama di ñu tëggee ñaari boor, buñ leen may lu ñu wax. Xam nga ñaari ceq wala ñaari lam mooy yëngatu, benn du yëngatu, du def keseng keseng. Léegi nag ñun bu ñu nee pat def civilisé, organisé, yem ci li ñu war a yem, kenn du ñu fa fekk naan ñu na te bu yëpp demee ci yoon xëy na dana leer. Léegi nag man fekkew ma début wu live wu ndeykan bu tey bi, wax dëgg fa Yàlla fin bi laa fekkee. Gis naa ñu naan ma mama bu la kenn jaxaseeg sa tim bi, mais mama waxul dara lu koy jaxaseeg timam. Dafa nee rek moom tey jii dafa sonn, mënatul, àttanatul, xajatul ci TikTok bi. Mais nag moom daa bëgg timam, ndax ku sañoon am tim, du ñëpp Yàlla may màqaama am tim. Moom wootewul tim, taalul groupe, nit ñee ñëw topp ko fekk si ko. Dans la vie nag dañuy naan dafa am responsabilité individuelle ak responsabilité boo xam ne c'est communal. Nit ki nag loo xam ne ñëpp ko bokk, dangay xam noo cay doxalee, sinon boo doxalee neneen day doon sa responsabilité individuelle. Foofu lañ toll nii, ku nekk na xool li ko doy mu def ko. Maman yorul téléphone kenn, yorul connexion wu kenn, forcé wul kenn pour mu wax, fayul kenn pour mu wax, yóbbantewul kenn. Ñun ñu ñëpp ñoo jëlee suñu initiative bopp, donc on engage notre responsabilité individuelle. Ku ci def nag loo xam ne waroo koo def ba ñu teg la ci benn barab, boobaa yow la concerné. Te ñii naan maman na génn wax, na arrêté timam yi, maman ñaata yoon lay wax ak tim bi? Damaa bëgg ñu wax ma maman ñaata yoon lay toogaat waxat ak tim bi ne leen ñu arrêté. Lu ngeen bëgg mu def? Mënuñoo fekk fi mu toog doon ñu, du suñu yaay, du suñu mag. Lu ngeen bëgg mu def leneen lu dul lu mu def ba mu yegg si fii nii ba tey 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 jii, lan ngeen bëgg leneen mu def? Ñii naan nag léegi nag ñemti maman, loolu ku nekk rek li ma la wax la, responsabilité individuelle la. Ku nekk lu yow loolu la engagé. Man fu ma dem gis ñuy wax maman lu bon sax, dama fay dugg wax fa lu baax, bàyyi ko fa, ndax fi ñu bëgg dëkkal laa bëggul ñu dëkkal ñu fa, te meluñu noonu sax. Te bu ñu xoolee ci maman rek war a am exemple bu baax bi, ndax lu nekk lay dégg, lu nekk lay gis, te mosoo leen ko gis mu dem benn dérapage boo xam ne dañ ko koy xeebe. Donc nañu arrêté. Bu ñu mënee wax lu baax, wax lu baax. Ku ñëw di kokkali wala di wax lu négatif, bu ñu mënee changer wax ji, Xam nga nit li gën a bon mooy mu ñëw di kokkali wala di def yu sew, nga ñëw wax ci lu baax, day rus, day sedd ni glace. Nañu bàyyi loolu. Bu ñu mënee en fait négativité ñu contrecarrer ko par positivité, ñu def ko. Bu ñu newee nag gis foo xam ni wax dëgg fa Yàlla mënuñoo wax lu baax, nañu maandu romb, looloo ca gën. Rimouche, pour kii sànq doon wax peut-être li xewoon démb, boo ko wëree gis ko di nga xam lan moo tax mu lan moo fi andi woon naan bu ku jóg ne tim bi moo tax ma bàyyi la wala ma ragal la. Boo ko wëree di nga ko gis. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom duma ci ñëwaat. Mais man saa yu ma xëyee, ñi nga xam ne mama dañ leen a yàgg a jàppale, dañoo yàgg la jàppale mama démb di barki démb, tey bu ñu demee ba soppi jikko, wallaahi azim du ma leen ko toppee. Damay jël ci lu baax la démb taf ca la tey, ndax mama loolu la ñàkk yàgg wax. Des fois day topp nit ñu naan ko dafa ñàkk fayda ak lii, mu ne man du ma ñàkk fayda, damay xool ci démb taf ci lu tey. Mais dee leen xool ci lu démb taf ci lu tey. Ay nitam lañ, mënuñu koo tere ñëpp, mënuñu koo isolé. Ñoom ñoo am seeni raison, xëy na tey changé doxin, soppaliku doxin, waaye ñun nañ fàttaliku ay jamono metti woon na, ñoom ñoo fi taxawoon. Xëy na bu demee ba ci yàgg ñoom seen xel dina leen yeddaat, ñu dellu ci lañ nekkoon. Mais bu ñu bëggee lu ñu gis ñu combattre ko par agressivité, bu yàggee ñun ñooy sikk. Nit ki publier wul, republier wul, tapotewul, loolu lu suñu yoon. Moo ko daan def ay jamono, dem ba jamono neex defatu ko. Ñun loolu leen bëgg ñu def ci, nañ toog maandu. Bu dee mënuñoo cee wax leen lu rafet, nañ toog maandu. Loolu laa bëggoon ñaan tim bi tey ci fajar bi ma lay naan taalal. Wax dëgg fa Yàlla, loolu laa leen di ñaan. Ku mënul wax lu rafet na maandu, ku mën a wax lu rafet wax lu rafet. Liñ ñuy xaar fi ñuy séentu buñ ñu fa gis. Wax dëgg fa Yàlla, ñaan naa leen ko. Mama sonn na. Bu ko di boo ku ko dégg muy wax tey sax xam ne dafa xat. Nañ ko may jàmm, jàmmal ko tamit, ñun ñoo ko mën a jàppale. Lépp lu muy def nag ñu publier ko, tapatal ko, bañ ko utal ay noon, ndax bu yàggee ñun ñoo koy utal ay noon. Te li may wax rek, mama kenn tënku ko. Ku mu neex na dem ànd ak moom, ku mu neex na jubóol, ndax damay gis chaque fois ñenn ñi taal live naan ko ay say tima la tënk. Ñun tënkuñu ko. Bu ko neexee suba suba mu ànd ak ku ko neex, ànd ak mbeeraay toog tàppante. Suñu yoon nekku ci. Ñun buñ koy bëgg, ay valeur am lañ bëgg, personnalité am lañ bëgg. Léegi nag li muy def en tant que personne adulte, du ñun ñoo ko koy dicté. Nañ ko bàyyi mu dem ak sagoom. Loolu daal laa amoon lu ma leen di ñaan, forcé wu ma kenn, di leen ko ñaan ci njëkk ak teraanga. Nañ defaraat suñu toogaay, defaraat suñu image. Ñaan naa leen ko tim bi yépp, s'il vous plaît. Fu ñu mën a dem def fa lu baax, nañ dem def fa lu baax. Bu ñu munul ñu romb maandu. Nday Sale Chou, ñun yow lañ bëgg, yaay suñu xaritu démb ak tey. Njëkkee Chou, yow lañ Voilà.
yow yaa Foo.
Foowuma de, tey la maa xëy, noonu laa xëyee.
Saxaatu
daaray ni laa xëyee. Ay waay, nañ ñu fekk ci
saxaatu nuyu naa Ci lan ngeen nekk?
Petite dame, ci loo nekk bébé? Yaa ngi si jàmm?
Dama wëndeelu. Dama wëndeelu si TikTok bi ba mel ni
Maa ngi si jàmm. Waaw maman, doo bàyyi laaj nga wëndeelu nga dem toogi nag.
Dama sonn. Bu ñu laalee sama tibi kat faaw ma yéeg.
Waaw, demal toogi.
Dama wëndeelu si TikTok bi mel ni xale bu réeral nattu jàmbur.
Mais coow Mais coow li waroon naa ja, parce que coow li démb man ak Ndeykan ak nu mu tuddati Marème réglé nañ ko si suuf ba ma ne ba ñu woo Fatou Rassoul, ñu ne Fatou Rassoul génneel affaire bi, Fatou Rassoul génne affaire bi. Kon coow li man ba ma ñaan Ndeykan, parce que yow Ndeykan man chaque jour dama lay woo di la ñaan di wax ak yow chaque jour.
Dama fekkee borom mais dama mën dama mën a dama mujj Maman baa doo tooy.
Ndeykan man dama koy ñaan Ndeykan, man bañu ba dama ne ko man dama la féetewoo.
Dinaa tooy. Dama maa doon doo tooy. Déglu ma, comme si doon yéen di yéen ay nit la guerrière, la guerrière. May ma, man damay déglul la guerrière. Man damay ànd ak yéen ba ici repose. Gisuma ku ma leen di gën a leen di gën a leen. Taana fi bu mettee ba mettee, xale yi xaw ma leen, xaw ma leen ci maam Adama ak Awa. Ku ci nekk ci ñoom, billaahi wallaahi wal kitaabi, xaw ma foo dëkk. Du dëgg, dama leen di damay ànd ak yéen, mais duma ànd ak nit boo xamante ne tey day tooñ. Tey ku tooñ dama naan la carrément yow yaa tooñ, li nga def du yoon. Wax dëgg Yàlla, boo deful lu dul yoon dama naan li nga def du yoon. Mais yéen damay ànd ak yéen ba ici repose, parce que xale yi lu ma xew la ñoo ci gën. Lu ma am lu ma naqari, su ma leen gisee damay reetaan. Lu ma xew la dañuy taf sama photo bi pipi sa ku ma su sañoon nag am loolu. Mais nag warul tax kenn du tooñ. Bu kenn tooñ kenn. Dama yéegaat seen live fu taana fi bii waxaat ci ba mu saf-saf. Bu yeboo ñu ne maa ngi wiiri wiiri, bu yeboo ñu ne maa ngi wax, parce que wax ji daf ma concerné te dama ciy wax, dama ciy wax. Ku ñu tooñ nga xam ne kii ci timbi la, mais yóbbu ko police. Bu boobaa di nga xam ndax ci timbi la wala du ci timbi.
Parce que fii nit mi ngi jël ay photo nit di ko def te bokkul ci benn team. Nit mi ngi jël ay photo jàmbur di ko def te bokkul ci ay team. Man démasqué naa ci ay nit, laaj ko yow ban team nga bokk, mu ne bokkul ci team benn team. Tey su fekkoon dama topp sama xol, dama naan ah, kii kat sama team nawle la bokk, xëy na ko te kooku bokkul ci team. Da koo neex rek mu ubbi kontam. Foo dëkk mu ne Louga, te bokkul ci team, bokkul ci benn team. Boo ubbee téléphone am doo ko gis ci groupe, doo ko gis mu def benn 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 défaut boo xamante ne tey ci team la bokk. Ab yóbbul ci team, yóbbul police. Boo yóbbee police di nga xam ndax ci team la bokk, waaye comme ci team bi la bokk, ma ne Ndeye Kane kon nañ ko yóbbu ci yoon. Ndax TikTok bi kat, ma wax leen ko ak ngeen ñàkk ko bañ a wax, dafa jaxasoo. Muy sama team, muy team beneen ak beneen. Nii may wax ak yéen, TikTok bi dafa jaxasoo, kenn xàmmeewul kenn ak kenn. Lu leer laa leen di wax, dafa jaxasoo. Ngeen xool ak ngeen xippi. Am na ñu ma bañ man jël sama profil def ko profil di dem ci compte jàmbur yi di tooñ. Billaahi wallaahi wal kitaabi, defew ñu ko pour dara, pour jaxase TikTok bi, pour nit ñi di rayante. Vrai compte yi jël sama téléphone, sama photo nag di ko taf ay vrai compte, ñooñu mama neexu leen, bugguñu mama. Li ñu mën mooy chaque jour di taf mama, di ko saaga ay ndey. Waa soo mama bu nekkoon heure bi ba léegi mi ngi jaay géej di jaay yéet. Est-ce que dinañ bi may jaay géej di jaay yéet, kenn daf maa taf di ma saaga ndey ak kenn daf maa dénigré naan ma sa tubéy beeg sa bopp beeg sa coiffure bi ni nga ko defee amul. Kon nag muus leen ngeen yam te bëggatuma ngeen dagg ma Sàmba, ngeen dagg ma Demba. Fii laa ko waxee ndax dama yaakaar ne taana fi nit bu dee sa nit la nga ne timam ñoo la tooñ, am nga numéro, jote woo leen, xuloo woo leen, xeexoo leen, waxante woo leen, xasante woo leen, jote woo leen dara, am nga loola naqari ci timam. Su boobaa ni ma taalee live, ni ko Bijou defee, ni ma taalee live nii laay taalaatee sama live, ne leen eh arrêté leen lii ak lii ak lii ak lii ak lii, bëggatuma mu am. Du dëgg. Waaye comme demee ni nii ba demee nii ba demee nii, yam leen te ngeen arrêté. Gis nga lii tamit erreur la, yéen a ko def te dañ naan carrément yéen a ko def. Faatu yaa ko def, jéggalul ñu jàll ci leneen. Nanu jéggalu ñu jàll ci leneen. Ndeykan ñun ñoo la tooñ, vraiment ñun ñoo la tooñ, dootul abati. Man mi nga xamante ne maay cëggal guy gi, maa nekk ci kaw Rimus, yaa ngi may dégg, yaay sama seede, dootul amati.
Réseau bee doon daw, waaw.
Sama réseau bee doon daw. Maay jéggalu ci devant tous les Sénégalais, du ma rus di jéggalu. Ñoo leen tooñ, ñoo ñëw seen live lii di leen saaga, ñoo ñëw seen live di leen saaga, dootul amati. Saaga Faatu, yow compte saaga nday yi nga saaganteeg ndeykan dugal ko ci sa page TikTok, laa bëgg nga supprimer ko. Supprimer fa. Man daal tànn fi jaaxle naa. Man xaw ma doonoo sotti ci TikTok bi xal. te xal bi ci man la jubal.
Man de damaa jommi te Baa xam nga ne lii dama ko sentiroon.
Sonn naa sa.
Maman, yaa may dégg, la petite dame. Démb rek laa leen woo di waxtaan ak ñoom. Dafa mel ni lii dama ko sentiroon.
Salichou, baal ñu njëkkee dama baal ñu, ñun ay
Dafa mel ni dama ko sentiroon. Démb rek laa leen woo waxtaan ak yéen.
Connexion bi baax na am déet?
Baax na, baax na, day dem ak ñëw, mais baax na.
Day dem ak ñëw, mais ñu ngi lay dégg.
Maman, connexion bi day kii.
Problème connexion, da nga am problème connexion. Mais lii
Ba léegi lii laa fi nekkee naan Salichou baal ñu, njëkkee buur loo bëgg ndekkee.
Yow Lii dañ ko réglé woon sax si suuf ba pare.
ñu tegal la ko.
Man xawma tey sax lan la ci Ndeye Kane taalaatee live, mais Ndeye Kane, man dama la ñaanoon parce que yow Ndeye Kane, man bañ a ba chaque fois dama lay partagé di la def lu ne, bañ a ba dañ naan man maa lay fa, man maa lay kii, man dama lay partagé. Waaw, ba pare man lu xew dama la naan Ndeye Kane bàyyil mu sedd. Yow démb man ak yow ak Marème wax nañu ba ñu ne Fatou Rasoul dindil publication, Fatou Rasoul dindi publication bi. Léegi nga ni ma ne la bàyyil mu sedd, nga ne ma waa amul problème. Tey nga xëy taalaat live di wax. Man kon yow Ndeye Kane, kon man li ma lay topp, nit ñi di ma wax naan ma la guerrière dafa seytaane li yegg, te du question seytaane, question de bëgg jàmm rek a tax ma bëgg ma nga jox ma cër, ma jox la cër, ma ñaan la kay. Su ma la ñaanee depuis démb ñu wax ba mu sedd, ba Fatou Rasoul effacé publication bi, Ndeye Kane da nga waroon a bàyyi mu sedd, da nga waroon a bàyyi mu sedd, waroo woon a sax taal live. Bu dee yow nga ni fi am na foo ma teg kay, même lu ma nekk nit ku xeeba di am na foo ma teg, da nga waroon a bàyyi mu sedd parce que ñaan naa la ba Fatou Rasoul ñu woo ko maak Marème mu dindi publication bi, mais teewul yéen ñaar saagante ngeen ay ndey si suuf.
Man Fatou Rasoul après la ma ko yónnee, tey tey la ma ko yónnee, sànq laa ko gis sama compte. Xaw moon sax ndax saagante ngeen ay ndey, mais man su ma la ñaanee te man bugguma ba bañ a ba ay détails, bugguma ko, bugguma dara. Léegi démb su guddi lañ ci waxante ba mu jeex. Kon su ma xëyaatee tey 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 gisaat ndekante wax bi ñu ngi koy xëj ba ku nekk di ci taal panel. Ah ndeykan, yow kon man kon respect bi ma la jox, kon yow su ma la ñaanee dara kon bëggoo ma koo may, parce que yow mayoon nga ma démb ba mu jeex, nga ne ma dootoo taalati live. Léegi affaire bi man daf maa def kaa sax man, wax dëgg Yàlla.
Guerrière, maa ngi lay nuyu. Comme ni nga ko waxee noonu demee woon noonu de.
Si suuf lañ ko, non, si suuf lañ ko defee woon, man ak moom ak Marème.
Non, waxuma loolu de, pour taal bi laa wax. Moom dafa taal avant ki koy jaayal di taal pour mu xool kontam bi nag mi ngi normal. Man maa fay sama live, tourné gis ko muy live, ma dugg foofu def demande ne ko waaye yow di waxtaan ak moom. Après mu ne ma dafa nekk di tester, di xool kontam bi, parce que dañ koy signaler ci kontam bi, mënatul live live bu normal. Waxtaan bi moo andi que faatu boobu noonu da koo dagg dugal ko ci kontam, def ko ay affaire de signalement bi, signalement compte bu ñu koy def noonu, looloo andi wax ci. Yaa ngi dégg? Si la ñu commencé di wax di wax di wax ba mama yéeg fa. Waa léegi wax ji keñ leer na. Bu dee mama wax na carrément li mu sekk ak ndeykan, loolu ñoom ñaar la, mun nañ ko lijjanti. Léegi xanaa ñoom ñaar mun nañ ko lijjanti, bu fi kenn waali bañeel kenn. Bàyyi leen ñoom ñaar xamante ne ñu ngi gisante, ñu ngi bokk fréquentation, ñu ngi bokk benn lal bu ñuy toog. Fatou, su fekkee mën nga ñëw def demande fii, nga def demande, parce que ñu bëri ñu ngi naan bokkoo ci tim bi, bokkoo ci tim bi. Xëy na bu ñu gisee sa page ba dugg.
Ci tim bi la bokk.
Ah, ñu ngi am na ñuy wax naan bokkul ci tim bi, bokkul ci tim bi. Maa jël engagement fii, mënoo, kenn mënul jël engagement ne kii bokkul ci tim wala kii bokkul ci tim, te taalkatu panel yi xàmmee leen.
Fatou Rasoul daggkatu mama la, moom ak dallu ak kii, ñoom ci tim bi la ñu bokk. Ñoom du ñu yéeg live, du ñu wax ci live. Fatou Rasoul du yéeg, du wax, du def dara. Moom ak dallu ak Antoinette ñoo yem, day dagg, daggkat la. Xëy na dafa juum rek li mu def, mais waxoon nañ ko ba mu dindi ko. Ñoom ñaar ñu saagante ci suuf, jeexoon na, jeexoon na kay. Man defe naa dañ ko waroon a bàyyi noonu mu sedd, waruñu si woon sax tey di si waxaat wala dara, parce que waxtaan nañ ci ba pare ci suuf. Comme ndeykan ñun dañuy ànd ak moom te jàmm lañu séq ak moom, waxtaanoon nañ ci suuf.
Waaw, yow sekk nga ak moom jàmm.